Di sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo taxawal lii, muy waa association Sakku Yiw, di leen encourager, di leen ñaanal suñ borom subhanahu wa taala, ndax dañoo jël benn wet ci njàngaleem lislaam féete fa, muy taxawu ay jirim, dimbale leen ci seen wàllu njàng, féete leen fa nga xam ne seeni waajur su doon ña ngay dund fa nañ leen waroon a féete. Kon ñoom ñi tànn loolu di ci bay seen waar, ñu mat a ñaanal lañu. Sëñ daara yi fi leen Yàlla féetale mooy ñu mën a jàngal ndongo yi, def ci ñoom alquran, def ci ñoom xam-xam. Waaye am na foo xam ne seeni loxo jotewu fa. Te nag ñoo xam ne dañoo ñàkki waajur, wax dëgg fa Yàlla, suñ leen seetaanee amaana duñ mën a dugg si ci daara yi. Kon su ngeen féete foofu ngeen ci bay seen waar, dañ leen di sant, di leen gërëm ci gàttal daal, di leen ñaanal suñ borom subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Lépp lu Yàlla digee ci taxawu jirim, yàlla neen ko Yàlla defal.
Di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bi nga xam ne man jotaay bu daw yaram la ci man. Wax dëgg Yàlla, sama rongoñ sax génn na léegi, ndax su ma xalaatee xool tout tànk yi ñu jàkkaloon yépp, ñu ne seeni waajur jiit nañ ñu. Loolu am na lu muy def yow ci sa bopp, am na lu muy def sa xel. Nag ñi ngi jàkkool ñëpp seeni waajur jiitu nañu, donte ñoom ñàkkuñu waajur, ndax li ñu am tey ñi am ay ñu ne seen waajur dund ba bëgg nañ ko ca amuñ ko. Ca ñi nga xam ne ñooy taxawee lii muy association bi di Sàkku Yiw ak seeni partenaire, jàpp naa ne dañuy jëfee ndigalu borom bi subhanahu wa taala ci jirim, ndax bari na ay aay yu ci alquran di tudd jirim, ay ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam di soññee ca yonent bi ñu ciy diggee yëpp àjjana la ciy diggee. Kon loolu wax dëgg Yàlla ngëneel lu mag a mag la. Kon ngëneel loolu daal dañuy ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ko defal ñu ñëpp, rawatina association bi di Sàkku Yiw ak seeni partenaires yëpp.
Di ñaan suñu mbokk yooyu nga xam ñoo jiitu te seeni doom teew nii tey, yal na Yàlla beesal yërmandeem ci seen kaw bi judi wa karami. Doom yi des seen ginnaaw it, li nga xam moom lañ bëgg ci ñoom ñun ñëpp, yal na leen ko Yàlla defal, te mooy ñu màgg tekki sa sekki ba di taxaw fa seen waajur taxawoon, wala ñu taxaw lu raw lu seen waajur taxawoon. Suñu cant nag, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi koy jëme ci Sàkku Yiw. Am na xale bu ko wax léegi, mu ne waa Sàkku Yiw, yal na leen Yàlla defal yiw. Allahu akbar, loolu rek lañ soxla. Mu ne waa Sàkku Yiw, yal na leen Yàlla defal yiw.
Yaakaar naa mbir mi suñ ko xoolee dinañ gis ne am na li ñuy wax ay acteurs ñi ciy liggéey ñu bëri. Ñenn ñi mooy ñi nga xam ne kenn gisu leen fii, mooy ñiy joxe seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla. Ñoom Yàlla xewal na leen lu rëy, mooy jàppale ñuy jàng ak jàngale alquran. Buñ ci yemoon rek lu rëy lay doon. Vraiment ñu ngi remercier aussi particulièrement machaayix yi nga xam ne amuñu jot, waaye ñu ngi fi depuis démb, bàyyi seen daara yi ak seen yëngatu yi, ñëw teew fii, teewal fii événement bi nga xam ne événement bu am am solo la. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, wërsëgal ñu di nekk ci yiw ba keroog ñuy dajeek moom.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.